Rafetlu d'une part, d'autre part tamit di ko ñaawlu. Fi nga koy ñëkk rafetloo mooy, xam nga, Pa Abdoulaye Touré, jantal brother la, suñu frère la, macha Allah, ñu ngi koy nuyu, di ko siyaar, di ko jox wàccuwaayam. Jàmbar la si xeex bi, macha Allah. Waaw, xëy na maanaam lu ko dal noonu mënoon na dal ku si nekk si sénégalais. Waaw, surtout ñun jeunes sénégalais yi. Li ko dal noonu daf ñu naqari ba si kanamu Yàlla, ñu gis si suñu bopp. Parce que ñun tamit saa waay xoolal, ñun dund nañ ko. Dund nañ ko si mbedd yi. Te xëy na moom fu mu ñàkkee chance mooy ni nga ko kidnappé noonu, jàpp ko ba yóbbu ko ba koy torturer. Ñun ñaata yoon nañ ñu ñëw pour kidnapper ñu, Yàlla defal ñu sutura, ñu rëcc. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, parce que xëy na sax ñun gaan Yàlla suturaal la ñu, benn jamono yoroon nañ moto. Est-ce que am naa nii? Gars yi da ngay ñëw, da ngay jékki saa ay gis kenn ku ñëw, xam nga, ànd ak benn booy, mais ni ñuy ñëw maanaam pour affronter la, da ngay xam ni ñii ay nervi la. Te boo defee nii gis mbooloo am ñu la bëgg naa laa séeyal séeyal, xam nga, yow di nga xam ni ñii li leen yëkkati xëy na pour ñëw agressé la, am nuñ def ak yow. Xam lu ma lay wax nii? Waaw, kon Pape Abdoulaye Touré, lu ko dal noonu nekk na lu naqadi. Waaw, loo xam dañ si gis suñu bopp. Ñuy nax rafetlu li yoon nar a def liggéeyam, te ñu ngi ñaan Yàlla yoon na def yoon très sévèrement. Waaw, na yoon def yoon. Loolu gaan ay tentative de meurtre la. Yaa ngi dégg? Waaw, booy bi muy expliquer keroog gaan conférence de presse am bi, bi muy wax gars yi affaire bi yëpp nu mu demee, ñun ñëpp am góomu xol. Xam nañ booy bi gars yi dañ ko naroon faat. Waaw, dañ ko naroon faat. Te balaay boobu sax suñu information bi ñu jàppee booy bi mu nekk cave yooyu noonu yëpp, ñun amoon nañ information yi. Te chaque fois gars yi ñu doon moytuloo ne xool leen diw instant yi li ko dal maara day taal yi. Ñun tamit si mbedd yi ñuy gën di moytu. Xam lu ma la voilà, jamono boobu noonu koo xamul, ku la musul gis sax, yow doo sax bëgg mu jege la. Xam lu ma la ndax niñ nekkee woon si tension ak si fitna ak dëkk bi ni mu ñàkkee woon sécurité. Xam lu ma la man du ma la nëbb de, période boobu noonu ponkal ni man laa lay wax nii ñëw na ànd ak beneen booy, ñu tiim ma nii gaan di ma saaga, fekk maa ngi nekk sama kaw moto. Est-ce que ay dégg? Waaw, ñoom ñu ñëw accéléré rek seen tem ak si ñëw taxaw, xam nga, bërëb yi wàcc si engin bi la commencé ma saaga. Xam lu ma la wax? Si Medina bi fii li ma lay wax, barki alxuraan, sama ñaari cousine doy nag ma seede, ndax ñoom laa seet si woon si rue 7 bi. Yaa ngi dégg? Ci saa si noonu gaan am ñuy am may dégg ay yuuxu, ay séeyal séeyal, nga def nii gis ay mbooloo yoo xam ne ñun Medina nañ dëkk, ñun duñu ay ngaaxa. Est-ce que xam lu ma la wax nii? Xam nañ Medina, xam lu ma la? Waaw, ci saa si ma xam ni lii baaxul, ma taal sama engin gaan dem sama yoon. Xam lu ma la? Te yooyu noonu yëpp mooy yi ma la wax, dëkk bi nu mu ñàkkee woon sécurité ak maanaam ñi nga xamante ni ay woyu nañ, ay bandi à col blanc yor suñuy milliards sàcc ko ba pare di fay ay nervi. Xam lu ma la di leen fay naan ay soi-disant di sóob, naan ay dañuy defar ay pavé, xaw ma lan. Dañuy sóob, dañuy sóob. Ñun duñu ay ngaaxa, fii nañ dëkk, xam nañ yëpp yiy daw. Est-ce que ay dégg? Jamono boobu noonu gars laa lay wax nii, Pa Abdoulaye Touré xëy na malheureusement moo ñàkkoon chance, gars yi jotoon ko kidnappé, mais ni nga ko bëggoon def noonu, xëy na man mii sax laa lay wax nii mënoon naa ñàkk chance ñu def ma ko. Waaw, xëy na chance kese la de, Yàllaa ma bëgg. Xam lu ma la? Waaw, mais man sentir naa jamono nii amay information lépp que gars yi ñu ngi sama kaw te ñu ngi may rëbb. Baay wala boog baay yërmande gars na yoon def yoon.
D'accord.
Moo tax may la na yoon def yoon très sévèrement.
Ok.
Fii Sénégal fooy xoola, sénégalais dëgg la mun na yokk, waaye du tuuma du sos.
Khalifa.
Lépp li ñuy wax dëgg la. Maanaam fii gaan xoola banditisme d'état bi fi amoon, am na ay pas ak ay grand ñoo xam ni boog maanaam li ñu magee bëriwul, suñu ay grand nañ mënuñuy jur, comprendre na? Waaw, ñoo xam ni maanaam tamit ñoo doon ñëw di mubboo ay jeunesse xaw ma lan saal maki, xam nga ma la. Loolu moo fi amoon de. Ñuy noot gaan booy yow boo défendre Sonko benn yoon rek laa lay wax ni xoola yéene nañ la dee. Yaa ngi dégg? Ñi si koñ yi gaan yor seeni a téléphone di boole képp ku génn commune. Man moo tax jamono boobu noonu xoola du ma toog Medina, du ma toog sama yeneen secteur, nii laay def di bouger, parce que jamono boobu ñi si koñ yi ñoo daan boole. Te ku ñu boole xoola bi ñu la jàppul comme nii rek lay demee, ay affaire de violence yii nii, xam nga, ñëw sëkkatoo la. Mais bëri na ay booy ñu sëkkatoo yoo xam ni siwuñu, xëy na amuñu tur. Gars yi jàpp leen nii, xam nga, si koñ yi li ma barki alxuraanu karim, jàpp leen nii si koñ yi, nervi yi waaj fat fat ñu jaxase leen, escanté leen, xam nga. Après wax ji fan lay mujj? Ay non, xam nga, bàyyi leen politique bi, xam nga, yi jaru ko, Sonko doo leen gis doomam di si xeex affaire yooyu, xam nga, genre communication yooyu noonu, xam nga, yooyu après fa lay mujjee quoi, xam nga. Waaw, doo dem police parce que xam nga boo demee police du mujj fenn si jamono yooyu noonu. Xëy na Abdoulaye Touré moom moo amoon tur, moo am tur ba nga xamante nii maanaam li ñu ko def noonu mu jot a siiw, mais def nañ ko ay boo yu bëri.
Te yëpp à la base responsable yi ñooñ la, ñooñu doon mubboo naan ay ñun la jeunesse su Sall Macky, naan ay xawma ay Sonko bu génnee xaw ma dinañ jël jabaram, xaw ma lan, xaw ma gat sa gat sa, xaw ma ni ñu ko doon waxee. Naan ay xaw ma ay massa massa, xaw ma waaw, après ñu jël sa jabar, di wax ay wax yu ñaaw yu ne. Booyee kase la, ñoom la. Yaa ngi dégg? Waaw, ñoom la. Instant bi am na ay nervi yoo xam ne ñu ngi fi ba léegi, am na ay nervi yoo xam ndax tamit jot nañ daw rëcc, xam nga. Mais bu yoon defee yoon. Section de recherche, mais respect, big respect, big love, ñooñu xarañ nañ seen liggéey. Yaa ngi dégg? Bu yoon defee yoon, nañ leen jàpp ñoom ñëpp ba pare gaan teg ay daan. Parquet criminel nañ war a taxaw. Yaa ngi dégg? Waaw, parce que loolu mooy lu ma la wax ne la ay tentative de meurtre la. Xam nga lu ma la. Voilà, loolu booy loolu saawaay bu yoon deful yoon. Lu tax may la d'autre part maa ngi koy ñaawlu mooy lu tax mu yéex ba heure bii nii. Waaye te Yàlla rek a tax ba heure bii nii ñuy doog a wax waxu Pape Abdoulaye Touré. Justice, Pape Abdoulaye Touré mi ngi koy doog a convoqué. Baay, man loolu sama gis-gis dafa ñaaw, sama gis-gis saaga la, sama gis-gis gàcce la, gàcce la quoi. Dañ waxante dëgg baay wala boog baay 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 baay, te Yàlla rek a tax baay. Sénégal kañ lay am dëgg? Il suffit gain ñuy dégg ay manifestation wala boo yaa ngi coow fii wala booy frustré nañ wala booy mer nañ, ah ñuy doog a gis benn xëy na benn machine judiciaire di emballé wu wala boog si yoo xam ni Pape Abdoulaye Touré waroon nañ lijjanti dossier am bu yàgg ba heure bii nii gaan tous les responsables ñu ngi si kaso yi. Xam nga lu ma la wax? Ba ñuy sax wax naan ay non, procès baa ngi ñëw. Heure bii nii may wax ak yow, waroon na fekk ñu enquête yooyu bu yàgg. Ba enquête ma ni la ay dossiers yu dul jeex yoo xam ni heure bii waroon nañ maanaam enquête ba boucler enquête yi wala boog. Mais te Yàlla rek a tax bàyyi naa leen jub jubal jubanti, base bi justice la. Mu leen di neex di leen naqadi. Ku leen bëgg nax moo leen di wax dëgg. Ku leen souhaiter succès ak réussite moo leen di wax dëgg. Base jub jubal jubanti si premier mandat bi justice la. Te justice bi si 2 ans yi nii wala presque 2 ans yi ni mu tardé nii maara day taal, yàq na lu bëri. Wala
D'accord Khalifa. Alors Khalifa, dama bëgg ñu ñëw ci beneen cas parce que dossier yi dafa bari. Donc même bu dul cas wu ab Pape Abdoulaye Touré, maanaam dossier wu comment dirais sax événement yi fi amoon boobu. Ubbi nañ ko, c'est officiel. Maanaam ubbi nañ ko quoi. Enquête yeeg yëpp dina ba 2024.
2021 2023.
Voilà.
Juin 2023.
D'accord, donc képp kuy sénégalais na jàpp ne dossier boobu tijji na, te comme ni ko Sénégal set yàgg defee, dinañ leen toppal procès yëpp incha Allah, ngeen suivre ko en direct. Alors Khalifa, dama bëgg ñu ñëw ci beneen cas parce que actuellement nii les créateurs de contenu wala influenceurs u Pastef yi tey dañu amaloon benn sortie, maanaam conférence de presse, parce que jàpp nañ ne peut-être ñi nga xam ne jot nañ leen teg loxo, muy Làmmiñu Daaru, Boy Dakar ak yeneen arrestation yu fi jiitu. Ñoom nee nañ jàpp nañ ne yëf yi waru woon mën a demee noonu et que leaders yi ñenn ci ñoom war nañ leen gën a mën a taxaw, gën leen mën a jàppale ci situation bu ñuy dund. Parce que tey ñoom ñu ngi leen di toppee discours contraire aux bonnes mœurs, te niñ koy toppee Làmmiñu Daaru di ko toppee Boy Dakar, moom la ñuy toppee Gaynde Macky peut-être la ak Sëñ Bada, peut-être le cas de Pape Mahawa Diouf boobu ci beneen cas la bu bokkul, parce que moom dafa am lu mu waxoon ASER porté plainte, ñu koy toppee diffusion de fausses nouvelles. Te fi may waxee ak ñow nii, ñoom ñëpp ñu ngi parquet en attendant ñuy xam lan la procureur di décider ci ñoom.
Waaw, tey si tey man créateur de contenu yi ngay wax nii, man gis naa ay sama bopp, mun naa ne créateur de contenu la. Nu ma nekkee artiste rappeur, nekkee ko activiste porteur de voix, mun naa ne créateur de contenu la. Te ñoom ñëpp maa leen di nuyu, di leen cher, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, ay ñoom Africa, Omar Africa. Ay Muniru, bugguma sax nekk di lim daal, Muniru la patriote, xam nga. Su ma limee rek damay juum, xam nga. Waaw, mais ñoom ñëpp sama ay frère nañ, ñii sama ay sœur nañ. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, te aw ma si problème ak kenn. Ay Baba Bamba Niass tamit maa ngi koy nuyu. Yaa ngi dégg? Bugguma sax nekk di lim daal. Tey si tey booy lépp lu ñuy wax dëgg la, am yoo xamante ni te Yàlla rek a tax, ànd si nawlonte la ak si maanaam yëg doomu aadama ak si ngor, si reconnaissance ak si kóllëre. Fan yii nag am na benn wax bu may wax boo xamante nii am na ñoo xam ni maam ñu ngi may saaga, te seetlu naa ñu si bëri si ñi may saaga. Su ma waxee wax boobu noonu, mooy ñi nga xamante ni ñoo yéene woon Ousmane Sonko dee, ñoo ko yéene woon kaso ba bu mu duggee si kaso bi ñu kontaan di jubilé. Tey heure bii nii xanaa xëy na jël nañ leen ñuy liggéey. Yaa ngi dégg? Ah.
Su ma waxee samay dëgg wala sama opinion, ñu may saaga. Xam lu ma la mu naqadi ma loolu te baat boobu noonu te laa koy gën a mën a wax te naa continuer di ko wax. Mooy xamalan ku amul ngor, amul reconnaissance, amul kóllëre, mënoo sax defar kër, banaan da ngay defar koñ, banaan da ngay defar réew. Yaa ngi dégg? Waaw, loolu alerte la, alerte boo xam ni tey si tey man maa leen gën a bëgg Ousmane Sonko fuuf. Waaw, parce que mbokk la, deret la, alalu.